Ci Assemblée nationale démb, ni ñu ko daal di gisee, gis nañu aussi Cheikh Diba yëkkati ay kàddu, indi li nga xamante ni moom mooy ay leeral ci lépp li nga xam ne rek moom moo leen yóbbuwoon foofee ci Assemblée nationale.
Bon, man Khalifa, xam naa du nekk commentaire bu yàgg wala bu gudd sax, parce que pratiquement ministre bi a été très clair, joxe na explication yu leer yuy wane connaissance bi nga xam ne am na ko ci wàllu budget ak ni ñu koy tabaxee, ak li nga xam ne lépp moo ci aju, ak réew boo xam ne dafay dox doxalin woo xam ni day tegu ci ak njubte ci wàllu gestion, ci wàllu ŋàbbin. Réew boo xam ne am na xemmemteefu tabax koom-koomam ak fi mu koy jaarale yépp, nga xam ni ku maîtriser li muy wax la, ku am connaissance la, ku ci yàgg la itam. Donc mu nekk koo xamante ni bi ci ay kàddoom mun na dal xelu non seulement député yi nekk à l'Assemblée nationale, mais député wala ñi nga xam ñëpp ñooy peuple bu Sénégal, seen xel mun na dal ci wàll boobu. Ñu am confiance ci ni taxawal nañu gouvernement bu dal xel, gouvernement bu def liggéey bu am solo. Gouvernement boo xamante ni bii, wax dëgg Yàlla, démarche yi mu nekk yaakaarlu na, démarche yi mu nekk lu ama am solo la. Kon ñu njort ni xëy na dinañu tabax budget 2025 bu mucc ayib, surtout Sénégal ak yeneen revenu yi nga xam dana koy am ci wàllu koom-koom, mel ni pétrole bi ñu commencé exploité, mel ni ni ñu bëggee rebattre waate carte gi ci yenn ci ay accords yoo xam ne signé nañ ko ci ay exploitation, mel ni zircon bi, mel ni béton bi, mel ni yeneen ak yeneen. Donc jàpp naa ni doon na lu am am solo loo xamante ni bi def na ko moom Cheikh Diba ci kanamu député yi ci Assemblée nationale.
Voilà, justement mu nekk lu am solo. Beneen poñ bi aussi daan ci ñëw mooy ñenn ci ay député, en tout cas intervention yi nga xam ne ki nga xam ne rek moom mooy Abdou Mbow, moom kàddu yow daal di yëkkati daanaka.
Bu fekkoon ay donneur de leçon lañu, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, defe naa ni Guy Marius Sagna tontu na leen tontu bu leer naññ. Gestion boo xam ni day ànd ak jalgati xaalis, gestion boo xam ni dafay ànd ak def lu la neex, gestion boo xam ni dafay ànd ak di def njuuj njaaj ci wàllu budget bi nga xam ni dañ ko voté ngir doxale ko Sénégal. Loolu la ñu gis ci ñoom, loolu la ñu miin ci ñoom, loolu la ñu xam ci ñoom. Donc amuñu benn leçon boo xam ni ñoom waa APR moom la ñuy joxe. Boo gisee député Abdou Mbow muy wax, da ngay laaj ni kii est-ce que du ñoom ñoo nekkoon ci bopp réew mi pendant 12 at? C'est-à-dire que da leen a yéem ñoom doxalin ak gestion bu leer, ak exposition bu leer bi nga xam ne ministre bi wax lu jëm ci wàllu koom-koom def na ko. Loola da leen a yéem, jaaxal leen, parce que xam nañu ni looloo ngi fi woon, mais joxuñu ko woon opportunité bu ñu ko mën a beccee ci kanam askan wi, ci wàllu ŋabbin, ci wàllu wax ju leer, ci ni ñu bëggee génnee Sénégal ci guddi gi mu nekk ngir teg ko ci yoon woo xamante ni bi mooy koy jubal ci ak njubte. Donc député yi nga xam dañ ne ci opposition bi, ñu ngi ci seen ay rôle, parce que rôle opposant mooy toujours xëy na doo ànd, doo valider à 100 % li bàyyee ko ci pouvoir bi, mais nag loo ci ñàkk a ñàkk ñàkk ànd, loo bëgg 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 a yàq, loo bëgg bëgg a saboter, sa ay propos na tegu ci dëgg, na tegu ci loo xam ne xel bu naka nangu. Parce que ñoom mooy li may faral di wax, député yi ñu ngi à l'Assemblée nationale. Mais bu ñu jàpp mukk ni nit ñi yeewuñu comme ñoom, nit ñi xamuñu comme ñoom, nit ñi amuñu capacité d'écoute pour mën a déglu ministre bi, exposition bi mu def ak leeral yi nga xam ne def na ko. Mun nañoo déglu nit ñi, mun nañu lire texte yi, mun nañu lire règlement intérieur bu Assemblée nationale. Donc ñoom ñu ngi ci seen rôle, xëy na dara du baax ci seen ay bët, mais Sénégal yi nga xam ñoom la ñuy gouverner, Sénégal yooyu xam nañu ce qui se passe, xam nañu lan la ñu namm ci wàllu doxalin, xam nañu itam fan la réew mi jëm, xam nañu fan la réew mi jógee. Donc ñoom defe naa ni muy député yi ne ci opposition bi, seen kàddu yooyu kàddu la yoo xamante ni bi xëy na dañu koy wax soit pour indi ambiance, dañu koy wax sinon pour yaatal débat bi, wala dañu koy wax pour wan seeni ay militants ni leen ñun ñoo ngi nekk Assemblée nationale di opposer, du ñu valider lépp lu jóge ci nguur gi, donte woon ni dëgg la. Te xam nga loolu nag bu yàggee da ngay dem ba mujj vraiment da ngay wéet ba mel ni béjjënu jë, parce que say kàddu dootul am benn crédibilité devant les Sénégalais. Loolu nag fa la gars yi féete ak APR di jëm actuellement. Au fur et à mesure réew mi di gën di dox, ñuy xalaat ci wàllu ñu ko nëtëxale, kenn dootul jalgati alalu askan wi, kenn dootul sàcc alalu askan wi. Ngay gis ni nit ñi gën a am confiance ci ni réew mi doxee, nga gis ni ñoom ñu ngi gën a am problème pour mën a exprimer ci kanamu député à l'Assemblée nationale, ñu ngi gën a am jafe-jafe pour exprimer ci kanam peuple bu Sénégal.
Voilà, justement mu ngi noonu. En tout cas Guy Marius Sagna non seulement dafa daal di weddi kàddu yooyu, joxañ baaraamu tuuma ñi fi nekkoon, waaye également Amaat na yenn intervention yoo xam daal na koy def ci peut-être ñuy ñaxtoog yu demee noonu, mu daal di koy eggee nga xamante ni moom mooy ministre bi.
Waaw, mais muy message bu am solo, parce que Guy Marius Sagna daf ko dégg ci ay nit ñu koy wax, wala ay rajo wala ay médias di ko commenter. Effectivement, c'est une réalité. Boo demee ci kaw gi, donte woon ni farmanko guñu, donte woon ni rush amagul ci ñu war a jaay comme ni ñu war a jaayee, mais production wu gerte gi en même temps des na, waaye teewul am na ay nit yoo xam ni dañuy wuyoo ay jëndkatu gerte, officiel ou non officiel, pour di jënd gerte baykat yi ci njëg gi nga xam ni moom la ñu ko doon jënde daaw pour dàq bénéfice bu bëri. Loolu kenn amu ci pexe. L'essentiel li gouvernement bi man mooy képp koo xam ni yaa ngi def naka sudul noonu, mu teg la loxo, nangu sa gerte, nangu sa xaalis ba noppi teg la loxo, parce que kenn amul sañ-sañu jënd gerte lu yées 60 dërëm ak benn. Bu fekkente ni am na ñu koy def, mais kenn ngembu leen, xëy na ñoom ñoo am habitude boobu. Ci jan jamono la ñu am habitude boobu? Ci jamono nguuru Macky Sall. Ci jan jamono la ñu tàmm loolu? Ci jamono nguuru Macky Sall. Ci jan jamono la yooyu demoon ba boo ko defee dara du la ci fekk ci Sénégal? Ci jamonoy nguuru Macky Sall. Alors kon ci jamono jooju nga xamante ni bii lu la neex def, dara du la ci fekk, ci jamonoy nguuru Macky Sall la yu mel noonu doon ay pratiques yu fi am, mais tey ku ko def ñu teg la loxo. Donc bu fekkee annoncé na ko ministre bi, signalé na ko ñu gën a yokk contrôle bi comme ni mu ko demandé, defe naa ni saafara dana ci am. Ñu jëndee baykat bi ci moom kilo gerte 61, doon loo xam dana ko dimbali, doon loo xam day méngoog li gouvernement bi saxal, doon loo xam dafay jëmmal considération bi gouvernement bi jox baykat yi ak bëgg gi ñu bëgg ñu gis seen bopp ci mbay mi nga xam ne moom la ñuy def. Donc loolu mooy rôle député. Te Guy Marius Sagna boo waxee lu mel noonu, soit mu constaté ko, mbaa mu dégg ko, mbaa mu dégg ko ci média yi, mbaa mu gis ko, defe naa ni loolu mooy rôle député bu mu mën di doon. Te dafay wane ni toujours Guy Marius Sagna bu démb mooy bu tey, te li muy incarné mooy projet bi, mooy vision projet bi, moom lay incarné. Moo tax mu ànd ak yow ak mu ñàkk ànd ak yow, toujours dafay féete ak peuple bi, di défendre peuple bi, di wax dëgg ci kanamu député à l'Assemblée nationale. Effectivement loolu problème la. Donte woon ni am na ay médias wala ay benn benn nit yu ciy potox ndoll di ko woowee échec, mais kan moo mën a teye nit ki def li ñuy wax mbàpp, muy jënd gerte ci façon boo xam ni non officiel la, pour wàññi njëg gi? Baykat bi amul fas, bi amul charrette, bi mënta jël benn quota bu ngand pour yóbbu ko ci seko ba wala ci koppe ba jaay ko. Mu wut lu ko noppal parce que am na quelques kilos, mu jaay ko kiy def mbàpp ci village bi wala ci marché bi. Loolu c'est une réalité bu mus a ànd ak njëndum gerte. Mais nguur gi da leen ni bu fekkente ne ngeen di jënd itam, respecté leen li nga xam ne mooy njëg gi gën a tuuti. Xam nga bu ñu waxee njëg gi gën a tuuti, mooy waajal na ko nit ki mun na jënd gerte ba kilo 500. Donc ki nga xamante ni bii dafay liggéey ci gerte gi, mu nekk gagne-pain yor ci industrie bu mag wala muy def production bu mag, kooku même bu gisee ku jëndee 305 francs, dina mun a jënde ci moom lu ëpp 305 francs. La mu koy jaayewaat kooka ku mag kooka, même bu dee 400, même bu dee 500, nguur gi du ko bañ. Te nguur gi amut ak ñoom benn affaire ci wàllu business bi ñuy def wala commerce bi ñuy def. Mais li gouvernement bi mënta nangu mooy kuy jënd gerte lu yées 61. Donc même kiy def mbàpp war na jënd kilo gerte 61. Loolu la Guy Marius Sagna gis, loolu la signalé, alerté ko, wax ko ministre bi pour mu taxaw ci ba mu nekk benn xeetu pratique. Loolu mu ëpp solo. Loolu la ñuy xaar ci un député à l'Assemblée nationale. Loolu la ñuy xaar ci bu fekkee dañuy jël kàddu ca pencum ndawi réew ma, ñu def ko ci façon boo xam ne kàddu yi ñuy yëkkati dafay méngoo ak li askan wi bëgg. Askan wi daañu xam ni ñii kat xam nañu dañu leen a yónni Assemblée nationale. Waaye duñ ko teg rek ci wàllu politique, bokkuma ak yow xalaat, bokkuma ak yow di nga gisee. Donc loolu ay détails la yoo xamante ni jàpp naa ni ku ci xaar ku mel ni Guy Marius Sagna doo ko fa fekk. Loolu nag day nekk habitude député yi nga xam ñoo nekk ci opposition bi.
Voilà, justement mu ngi noonu, ñu wax ci beneen point, en tout cas muy DER bi nga xam ne moom it.